Caps Pro Média.
Caps Pro Média.
Fam ndamal penku ak waa sawwu joxuma ma jël penkoo gi sawwoo ngi may ñee war nga togg nga ma. Cheikh Mouhamadul Moustapha, yaa tedd, yaa ma teral, yaa mucc, yaa ma musal, yaa jàpp, yaa ma jàpp.
Moustapha, maa ngi nii, lew naa la, jënd nga ma, yaa fab lu ëpp sama njëg jox ma, sàng nga ma. Yow Moustapha, maa ngi nii, lew naa la, jënd nga ma, yaa fab lu ëpp sama njëg jox ma, sàng.
Ziyaara mboolem tund bi rek, jëwriñ Sëriñ Tuubaa yi fi nekk, di ziyaara bu baax suñu jëwriñ di suñu wet, sëñ Sidi Ndiaye, di nuyu ñëpp nag, di leen ziyaara, di wax ni xam naa tey dañoo ñëwoon fii ci set setal ci rii Sëriñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma bii nga xam ne moom lañ ko dippee, Gaynde Fatma lañ ko dippee. Yàlla dogal mboolem mburi di nekk ci gox bi ñu génnoon ngir def set setal, di fàttali annuel bi tamit nañ ko baaxoo di doxalee. Wax dëgg fa Yàlla, kon rafet na mboolem jëwriñ daayira yi fi nekk ñu génn mobiliser doon na. Ñun nag, man mii di wax ak yéen, man la Ibrahima Faye, maay jëwriñu mboolem daayira Xidmatul Xaddim bi nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha moo ko tuddee ñu ko fii ci gox bi, ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa fii di safar at bu jot di waajal màggal gi. Tey ñoo booloo woon ñun ñëpp ànd fii di liggéeyal Sëñ Tuubaa ci tëli bi nga xam ne dañ ko dippee Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma.
Fatma, comme li mu ne lépp ci man la jógee. Waa alhamdulilah, ñooy man maa jël initiative bi dox ko, ànd ceeg ñoom aussi, du man rek, ah, ànd ceeg moom mii di wax, ah, ànd ceeg moom ak imam yi ak chef de quartier yi ak notable yi ak chef de quartier buur, ñun ñëpp ñoo ko àndandoo dem ci honorable député Moustapha Mbeng, mu accordé ñu ko. Wax dëgg Yàlla, ah, bañ ko koy bi mu ñu ko accordé, ñu woo dem ci njabootu sëñ Cheikh gi Gaynde Fatma yi, yëgal leen ko. Ci lañ demee ci sëñ Sidi Mokhtar, yàlla na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, ak sëñ Abdou Fatah, mu jox ndigal sëñ Aliou Mbacke Gaynde Fatma, ñu ñëw fii ci mu am mu ñu ànd ak sëñ Omar Mbacke, sëñ Ismaïla, ci ndigalu sëñ Amadou Makhtar aussi. Ah, donc ñu ñëw fii def inauguration bi.